Bon gars yi, dama leen bëgg a defal benn briefing bu ndaw rek. Waa ji moo tuumaal fi Bilal Diatta ne dafa violé benn xale. Fils de Macky moo ko wax. Waa ji nee na def na ay investigation ba Bilal woo na ko, déggante nañu ba mu ne moom mën na jël li nga xamante ne nii mën na jël paternité xale bi, mu wax ne moom moo ko jur. Tey moom moo defaat vidéo weddiwaat boppam. Gars yi, seetaan leen, bi mooy première vidéo bi. Deuxième vidéo bi mi ngi ci biir, seetaan leen ba mu jeex. Gis nga, ay tuuma, ay fen, Yàlla du ko mës a accepté. Yéen a fenoon, yéen a weddi seeni fen, mais du tee dinañ téegal seen ndey ci kaso bi. Ngeen xam ne lépp dëgg la. Doomeeram yi ngeen doon, lu ngeen jël xëpp ko Pastef di duul. Pourquoi ngeen mën a fen? Gémmiñ gu yaatu ndeyam gi mel na gémmiñu muus. Ñu ñoo mën a fen quoi. Gars yi, déglu leen vidéo bi, gars yi.
Et fils de Macky, les apéristes, les opposants, il y a un rebondissement sur l'affaire du maire. Je l'ai appelé au téléphone. Lui-même nee na ba dina accepter la paternité de l'enfant. Nee na ma aussi tam tous ses frais médicaux dina ko jël en charge, ndaw si ak xale bi. Nee na aussi tam xale bi bu amee doom dina ko dem demande ji la main. Buñ ko mayee mu jël, buñ ko xañee nag mu xam te ne suñu borom moo ko dogalee noonu. D'ailleurs, lui-même, xale bi moom ma envoyé benn capture d'écran, envoyé na ko xaalis 400 000 francs CFA pour mu jàppagum ci di ci faju. Man mii jël na ma, jël na ma de. Il m'a acheté avec une somme de 300 000 francs CFA. Xaalisu Pastef la, corruption dugg na. Kay la ñu xaajoo seen numéro téléphone ci suuf. Waaw, 25 000, 25 000, xaalisu Pastef la, nañ ko xaajoo, ñoo ko bokk. Ak sa ñëw leen, affaire bi léegi mu leer. Man fii, ku fiy def, ku fi wax na doon dëgg. Loo fi wax na doon dëgg, looy def na doon dëgg. Jigéen dafa sacré, suñu borom moo ko bind. Bu ñu ko def comme objet, nañu ko topp ba ne xam duñ dëgg moo gën di violer ñii di ëmbal di sànni. Loolu moo fi jeex ak man. Xanaa ma bañ ko yëg, mais su ma ko yëgee dem ci siko bu incha Allah. Sénégalais yi, monsieur le maire Bilal Diatta, gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu. Ma lay xamal ne la du yow, tudduma la, tudduma sa mairie, tudduma sa sant. Je sais que du yow. Ku mu doon, man ak moom la ak famille bi, xale bi, ñun ñoo ko seq. Te il m'a demandé, le maire même, ma garde secret bi, bu ko kenn yëg. Àdduna bu mu neex, bu mu naqari, bu kenn yëg ko. Te man loolu dinaa ko samal. Man gor laa, doomu gor laa. Lu ñu waxanteeg doomu aadama rek, secret boobu dama koy garder, même sax su buñ may torturer, buñ may rey. Yàlla xam na ne en tant que le maire, ñu respecté rek les conditions bi ñu d'accord woon, les points bi ñu d'accord mag moom. Points yooyu amul benn mbindeef boo xam te ne yaa ngi nooyu ci kaw suuf ma osé ne la diw la. Vous voyez, man nag, monsieur le maire Bilal Diatta, tudduma la, waxuma sa tur, waxuma sa sant, waxuma mairie bi nga nekk. Je sais que du yow. Du ma war a wax tooñ ma. Ñi ko seq ñett lañ: man, famille xale bi ak monsieur le maire. Le maire a accepté kon bàyyi gune gi, dina ko jël en charge. D'ailleurs mu ngi def ay jéego. Sutura bi nag dina daw. Loolu man ak moom la, keneen bokk ci. Lu ci waay dugg rek, yaa dugg sa bopp. Ki la tudd nga topp ko, waaye man tudduma la, waxuma la.
Asalaamaaleykum gars yi, dama gis maire Bilal Diatta mu def benn conférence de presse di leeral ay tuuma yu ñu teg si ndoddam. Mu am ñuy commentaire naan ko lii jërul conférence de presse, affaire yooyu noonu. Pour lan jërul conférence de presse? Ñu tuumaal ko ci digg pénc mi, muy maire. Bu nee patt ñu ne moom la, bu nee patt ñu ne moom la. Dafa dem porter plainte ji, pare ñëw leeral. Ngeen ne wurta leeral. Maire la. Bu fekkoon comme man mii, citoyen ordinaire, du ma leeral dara, mais maire la, dafa war a leeral kenn du moom. Gis naa nag le gars ki nga xam ne moo ko accusé woon génn naan ko man tudduma la, du yow. Maire bi mu doon xam nañ ko, xam naa ko, te du bis du neex ba ma mas koo génne. Da ngay duul, da ngay duul, du kenn. Booy yi ñooy wër ci internet bi di saaga président Ousmane Sonko ak naan nangam. Yow nga génn ne Bilal Diatta la. Yow yaa ne carrément Bilal Diatta la. Ci première vidéo bi, audio bi Bilal Diatta dicté nit ñi, tu dis bien Bilal Diatta. Da ngaa jaar ci turam ne Bilal Diatta la, saaga ko. Deuxième bi ci nga tuddul turu Bilal Diatta la, mu porté la plainte. Ngay wax yow koy assumer rek. Waa APR, yéen kay da ngeen di tuumaal ay nit rek. Ah, demal rek nga assumer ci kanamu yoon. Soo demee nga assumer, bul daw dara, bul daw dara. Boo demee dëggul.
Dëggul, yéen ay gaynde ngeen, du ngeen xof, du ngeen ragal, tappetu leen. Ay gaynde ngeen, du ngeen ay bukki. Demal nga assumer ci kanamu Bilal, nga leeral, nga ne ko ye maa tey yaa ëmbal xale bi. Ah, daw xaju fi de, bul daw. Leen dong moo ma neex ci affaire bi mooy yow mi nga xam ne yaa ko tuumaaloon, yaa defaat sa vidéo ne ko du yow. Loolu rek moo ma ci gën a neex, waaye tu da nga wuy ji de.
Def ma lu dul toog jot benn vidéo ñu ni monsieur le maire de Keur Massar Sud dafa ëmbal nit. Vidéo bi, bi ma ko jotee, dama duma ci wax. Li ma def mooy respecté sama bopp, respecté ñi ma nekkal, dem def sama plainte. Dama bëgg teg ñaari vidéo yi am yépp pour ngeen déglu ko, ma doo continuer waxtaan beeg yéen. Ngeen may ma loolu.
Waa Benjamin, Benjamin, kaay fii ñu lijjanti cas bi. Lijjanti naa ko. Ne woon naa ne kay man su ma duggee sa commentaire après du ma bàyyi, damay dem fexe ba lijjanti ko. Xamoon naa ne maa leen njëkk a lijjanti cas bi. Bilal Diatta la. Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur. Bilal Diatta mooy maire bu cottu ndem boobu doon génn di wax temps yi passé, moo ëmbal rakk jàmbur. Nii la cas bi demee nag.
Bilal Diatta, gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu. Ma lay xamal ne la du yow, tudduma la, tudduma sa mairie, tudduma sa sant. Je sais que du yow.
Bilal Diatta la. Bilal Diatta moo ëmbal rakk jàmbur. Bilal Diatta mooy maire bu cottu ndem boobu doon génn di wax temps yi passé, moo ëmbal rakk jàmbur. Nii la cas bi demee nag.
Asalaamaaleykum sénégalais yi. Monsieur le maire Bilal Diatta, gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu. Ma lay xamal ne la du yow, tudduma la, tudduma sa mairie, tudduma sa sant. Je sais que du yow. Ku mu doon, man ak moom la ak famille bi, xale bi, ñun ñoo ko seq. Te il m'a demandé, le maire même, ma garde secret bi, bu ko kenn yëg. Àdduna bu mu neex, bu mu naqari, bu kenn yëg ko. Te man loolu dinaa ko samal. Man gor laa, doomu gor laa. Lu ñu waxanteeg doomu aadama rek, secret boobu dama koy garder. Même sax su buñ may torturer, buñ may rey, Yàlla xam na ne en tant que le maire mu respecté rek les conditions bi ñu d'accord woon, les points bi ñu d'accord mag moom. Points yooyu amul benn mbindeef boo xam te ne yaa ngi nooyu ci kaw suuf ma osé na la diw la. Vous voyez, man nag, monsieur le maire Bilal Diatta, tudduma la, waxuma sa tur, waxuma sa sant, waxuma mairie bi nga nekk. Je sais que du yow. Lu ma war a wax tooñ ma. Ñi ko seq ñett lañ: man, famille xale bi ak monsieur le maire. Le maire a accepté mu doon bàyyi gune gi, dina ko jël en charge. D'ailleurs mu ngi def ay jéego. Sutura bi nag dina daw. Loolu man ak moom la, keneen bokk ci. Lu ci waay dugg rek, yaa dugg sa bopp. Ki la tudd nga topp ko, waaye man tudduma la, waxuma la.
Salaamaaleykum. Waa ma ne damaa bëgg a ñëw wax ci problème mu Bilal Diatta ak duulkat bi ci kaw. Yow yéen mu leen ñoo dimbale ci ay waxu taat ak ay ëmbal ak ay viol ak ay kii. Sa baay Macky Sall jaar na fi yàq réew ba mu yàqu yaxet, créé fi problème mu taat, ay créé fi ay caga, créé fa lu nekk, mën na dul yàq ci dëkk bi. Foo tourné dégg viol, foo tourné dégg li. Yow léegi problème boobu jeex na, ñu koy lijjanti sottee ko, nga gën fi indi fi problème mu ëmbal. Ba Bilal Diatta génn ni di leeral, nga génn ak sa kanam gu rëy gi di mel ni mbaamu première communion, naan ay Bilal Diatta waxuma la de, xam naa ne du yow, waaye maire ba ka ëmbaloon, ka kii yoon, toog nañu waxtaan. Man damay gàdd sutura. Yaa mën a duul. Boo gàdde woon sutura, est-ce que man coow li dinaa ko yëg wala keneen ak keneen yëg ko? Lan moo tax yéen ngeen mën a duul, yéen waa APR? Macky Sall doomi xaj ji jur leen fi, wàcc leen ci dëkk bi, ngeen continuer fi nekk. Ñu ngi defar dëkk bi, mais mun dëkk bi pour nga defar ko, il faut que duulkat yi génn dëkk bi. Léegi Bilal Diatta génn na, porté nañ la plainte. Bilal, bul bàyyi, bul bàyyi de, bul bàyyi. Plainte bi na dem. Yow lay waxal, du yow, waaye yow lay waxal. Yow la bëgg a yàq sa der. Kenn ëmbalul kenn. Boo demee bàyyi ma ëmbal, muy génn stress am, naqaram lay génn noonu di ko jiiñ nit ñi naan ay maire bee dafa ëmbal ak maire bee dafa ëmbal. Bul bàyyi, continuer moom, topp ko au justice, bu ko may dara. Na ma la xamee rek, kenn yebu la, parce que affaire ëmbal dafa rëy. Koo xam ne autorité la, yéen ñii nga ñii dal nañu lool, ñii nga xam ne lu ñu dajul ci affaire ngeen jiiñ leen lu nekk. Ah, jigéen yàq réew mi, defe nga ne Bilal Diatta dina dox si ñàkk fayda yooyu. Xam naa ne wóor na ma ne sa bàyyi ëmbal nga di ko bëgg a jiñaate. Yóbbu ko ci yoon de, bu ko may dara. Kanamam gu rëy gi, doomi xaram ji mu doon.
Niñ rëyee làmmiñ noonu lañ ñàkkee fit waa APR. Bilal, ah, saa waaye de nee na waxu la, nee na ki ëmbal du yow.
Mais man waa APR moom lii lañ leen nar a bàyyi rek. Léegi ñun ñu dund ak ñoom nii ba kañ? Ah, yaa vidéo woon, yaa vidéo waat de. Ah, reeba wadd man. Bilal de saa waay génn ne, nee na waxut ak yow, nee na du yow, yaa yow lañ wax ni yaa ëmbal. Waaw, nee na du yow, tudd la te yow Bilal de boo delloo ginnaaw ma mare la. Continuer, loo am jël, continuer la sa plainte bi, lu ñu am jël, parce que waa APR dañ nekkee dañ leen cee bàyyi, mënuñu yor nguur di tuumaal ay gor, ay viol, yàq seen àddina, di leen tuumaal, di leen yàq seen der. Yaa ngi dégg ba seen nguur daanu, ñu bëgg a continuer même rythme bi di jiñaate ay ëmbal ak yu kenn xam. Nee na réew, nee na du moom de la fi wax kanamam gu diis gi.